أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما. Yaa way xanaa àdduna jeex am dama gëlëmam. Ay gént ñooy wax ni Seex Saal moo fi dëddu ba dem. Yaa way xanaa àdduna jeex am dama gëlëmam. Ay gént ñooy wax ni Seex Saal moo fi dëddu ba dem. Njariñ lu ànd ak lu dul lor moom la nekkee fi woon. Ak yéege nit ci boroomam waa ji ñun fu ñu jëm. Ki daa tabax daara yeeg jàkkaak jumaa yu rafet. Di jàng luy alquran fu mu dem teral fa ñoñam. Ki daa fi digaley sarax ak tuub di moytu lu bon. Tamaandu woon ba lu dul islaam du nekki waxam. Mooy jëmu jóg soo ko seetee daal di bëgg lu baax. Ngir dëddu àdduna gog mooy feeñ bu wér ci jëmam. Mooy jëmu jóg soo ko seetee daal di bëgg lu baax. Ngir dëddu àdduna gog mooy feeñ bu wér ci jëmam. Daan xettali jirim ak miskin ba sax doxandeem. Ku jaaxle woon dem ci moom dellu lu sedd xolam. Ki yaramoon ndaw ñi daawul nangu kenn ku door. Moo xam ci yar wala jàngal ñaanuk Bàmba la gëm. Ki yaramoon ndaw ñi daawul nangu kenn ku door. Moo xam ci yar wala jàngal ñaanuk Bàmba la gëm. Bi di yaale di firndeem wax ko rek ba mu jeex. Nga xam ni moo digg nanguk ñaani kay sëriñam. Moo wecce woon jëf ja muy happi waxam tasaxit. Su jëf bare faw wax neew càmbaral danga xam. Xel kom de jooy na ko ak xabaar kazaaka njurul. Gotak lagan wet na daaram yépp ne na sangam. Xel kom de jooy na ko ak xabaan kazaaka njurul. Gotak lagan wet na daaram yépp ne na sangam. Xel kom de jooy na ko ak xabaan kazaaka njurul. Gotak lagan wet na daaraam yépp ne na sangam. Islaam ji jooy na ko alquraan ji ñàkk na tey. Ki gën ci moom yal na buur bi yokku ay ngërëmam. Islaam ji jooy na ko alquraan ji ñàkk na tey. Ki gën ci moom yal na buur bi yokku ay ngërëmam. Islaam ji jooy na ko alquraan ji ñàkk na tey. Ki gën ci moom yal na buur bi yokku ay ngërëmam. Alxaaji noppil te delloo julliwaat ci yonen. Te xam ni àdduna day war kon ku xam du ca jëm. Salla ala alxibbi rabbun la sharika lahu. Bil ali wa sahbi ànd ak képp kuy xalangam. Salla ala alxibbi rabbun la sharika lahu. Bil ali wa sahbi ànd ak képp kuy xalangam.